Asalaamaaleykum wa rahmatullah, dellu si waat nañ ci seen histoire yi nga xam ne dañ leen koy defal fii ci Fall Histoire TV. Voilà, ñetti xale yu góor ñu bokk benn ndey benn papa ak ñett xale yu jigéen. Ñetti xale yu jigéen yi nag, kenn ku nekk rek, voilà, am nga koo féeteel ci doomi meer bi nga xam ne nii mooy meer bu baax bi nga xam dafa nekk ci kër gi. Léegi nag histoire bu doy waar la, histoire boo xam ne daw na yaram. Mu nekk première partie ak deuxième partie. Day leen partager vidéo yi, di partager, di sem, di commentaire. Voilà, ñetti xale yu jigéen a ngi nii ak ñetti xale yu góor. Ñetti xale yu góor yi nag, seen papa ak seen yaay dañoo baax lool. Seen yaay jànkatu Alxuraan la, seen baay jànkatu Alxuraan la. Seen papa baax lool, seen yaay baax lool. Seen yaay nag, foo ko fekk moom day togg ñam wu bari, day bëgg ñuy togg ñam wu baree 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 bari di ko saraxe. Te foo ko fekk tamit mu ngi saraxe. Mu nekk ni saraxe moom lu am solo la. Waaye ñetti xale yu jigéen yi nag, suñu borom daf leen a soppi. Nga gis seen kanam yi noonu, ñu soppali ko kanamu xaj. Lan moo ko waral? Topp leen histoire bi. Bu ko defee première partie la ak deuxième partie, ñu expliquer leen ko ba mu leer ci seen bopp yi, ngeen xam ne lu baax rek moo am solo. Voilà, foo fekk nit kuy def lu baax, boo ko mënee yokk yokk, boo ko mënta yokk nga bàyyi ko. Voilà, ndax xam nga baax rek moo am solo. Moo tax gis nga ko, suñ borom moom chaque jour, saa su nekk rek, loo jàpp ne amul ci àdduna bi rek am na. Ñetti xale yu jigéen yi nag, niñ rafetoo woon, niñ taaroo woon, voilà, di sëy ak doomi meer bi ak paa bu baax boobu nga xam ne foo ko fekk mi ngi jàng Alxuraan di jàngale. Voilà, seen yërmande, seen baax, maanaam képp koo xam ne nekk nga ci quartier bi wala ci koñ bi wala ci dëkk bi rek, xam nga ko. Waaye ñetti xale yu jigéen yi nag, doomi paa bi wala doomi meer bi, kenn ku ci nekk am ci soxna. Mooy ñoom ñett ñii ngay gis nii. Gis ngeen niñ meloon, waaye gis nga tey seen xar-xaru kanam yi ni mu mel. Gis ngeen Yàlla niñ soppee seen kanam yi. Lan moo ko waral? Da ngeen topp histoire bi rek. Boo ko defee rek, incha Allah danañ leen ko faram fàcceel. Voilà, bu ko defee rek, kenn ku nekk rek xool li nga ci mën a jariñoo rek nga jariñoo ko. Àdduna de, chaque jour, saa su nekk bind bu tooy la. Loo jàpp ne amul rek am na. Ndax xam nga paa bu baax bi nga xam foo ko fekk mi ngi wéetal Yàlla, mi ngi jaamu Yàlla, bëgg lu baax lool, ba Yàlla faye ko ay doom yu baax yu góor. Muy ñett ñu góor ñoo xam ne wax dëgg Yàlla déggal nañ ko, déggal seen yaay, yam ci seen kàddu yaay ak seen kàddu papa. Duñu teggi ak kilifteef mukk. Loolu nag ci lañ nekk ba seen papa, macha Allah, xam ko ci ñoom ak seen yaay. Gis ngeen ko noonu, paa bi moom foo fekk moom mi ngi jaamu Yàlla, di wéetal boromam saa su nekk, comme ni ngeen ko xamee rek. Ndax mag ñi bari na ci ñoo xam ne moom, macha Allah, am na foo xam bu fa tollee ci ay at dañuy wéetal suñu borom lu baree baree bari, di ko jaamu Yàlla bu bari, di ñaan njéggaluk suñu borom, di ñaanal ay doomam. Bu ko defee Yàlla aar leen. Loolu yëpp xam ngeen ko. Gis nga soxna si tamit gën koo baax lool. Foo ko fekk moom it day muuru rek. En plus tamit lu baax rek la bëgg. Foo ko fekk ma ngay saraxe, ma ngay def lu baax. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Voilà, xam nga lii dafay raar. Papa baax, yaay baax, faaw kenn ki moom xaw a am aw melakaan, ngeen baal ma. Voilà, bu papa baaxee yaay dina xaw a doy waar, bu yaay baaxee papa dina xaw a doy waar, day am. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ñu baax moo yombul. Gis ngeen ko, yaay jaa ngi noonu, seen yaay ngi noonu. Foo ko fekk moom day sarxe, day defar ay laax, ay ceeb ak maanaam lekk gi moom day bëgg muy doy ba nga xam ne dëkkandoo yeeg yëpp da leen ciy mën a dimbali, di leen ci mën a jox. Voilà, foo ko fekk ma ngay saraxe, ma ngay def lu baax, maanaam daal loolu rek moo ko saf, looloo ko neex. Moo tax Yàlla chaque jour, saa su nekk rek, lépp looy def la ci lu baax rek, sa doom fu mu mën a nekk ci àdduna bi na xelam dal. Moom it Yàlla def na moom am na ay doom yu góor. Wax dëgg Yàlla, waaye niñ ko bëggee, niñ koy toppee, macha Allah, niñ ko déggale, dafa nekk lu am solo. Nga gis meer bi foo ko fekk lu doy lay togg, ndax bëgg cee saraxe, bëgg cee maye. Ay dëkkandoom du leen seetaan benn yoon, da leen di jàppale saa su nekk.
Ku ci néew doole rek boo ñëwee ci moom mu jàppale la. Loolu nag nekk lu am solo ndax dëkkandoo dafa foor. Moo tax meer bi musta togg loo xam dafay tuuti, day xir. Saa su nekk gis nga ko, doomam yaa ngi noonu wër ko. Da leen di ñaax ci àdduna saa su nekk. Wala doomam yi nag buñ toogee ak seen yaay dañ wax ne ñoom dañoo bëgg soxna. Seen yaay di leen ñaax naan leen waaw, ku ci mata am soxna rek jëlal soxna. Ba gis nga Yàlla def ñoom ñett ñëpp dañoo mujj am ay soxna. Waaye fan lañ mujjee? Lu doy waar seen soxna yi. Voilà, moo tax booy def lu bon rek na xam ne loo mën a def ci lu bon ci yow du la moy, du la moy. Yow loo mën a def ci lu bon du la moy. Soxna yaa ngi noonu, kenn ku nekk tànn soxna sala seen sala neex nga takk ko. Ñoom ñett ñëpp a ngi noonu. Kan meer bi ñetti doomam yi góor yëpp kenn ku nekk daal takk na kala doy kala neex indi ko ci seen yaay, ñoom ñett ñëpp ñu nekk seen yaay. Loolu nag nekk lu raar ci jamono bii ñu toll nii. Nekk ak sa yaay, nekk ak sa papa, kenn ku nekk yor sa soxna ci biir kër gi, loolu moom yombutul. Léegi gars yi ay appartement la ñuy dem luye ji, nekk fa ak seeni soxna, bàyyi seen yaay fële ak seen papa. Moo tax problème yi di bari rek. Voilà, gis nga ko. Maire bi li ko neex, li nga xam ne moo ko saf, li mu bëgg saa su nekk mooy moom di togg lu doy, di saraxe. Voilà, moom yooyu da koo neex lool te saraxe moom ku nekk xam ne lu baax la, am na lu muy fang lu bari sax. Moom saraxe moo tax di leen ko def, saraxe lu baax la, day fangu dee, di fang lu bon, ay ñaawteef ak yooyu yëpp saraxe da koy fang. Nga gis ni kon gis ngeen ko, wala soxna yaa ngi noonu nekk ci kër gi ak seenub goro. Seen goro nag li ko gën a neex mooy mu ngi leen di yedd ni leen yéen ñii ñëpp samay goro ngeen, ndax samay doom ñoo leen yor, waaye dama bëgg kër gi ngeen di togg lu doy, ndax dañoo dëkk ak ay dëkkandoo yoo xam ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw te dañ leen di bëgg a jàppale wala di leen dimbali. Moo tax na togg gi di doy. Waaye gis nga soxna yi ñoom ñett dañuy jëw seen goro, naan goro bi daal moo féex rek, moo neex rek, ñun daal ñoo koy toggal daal muy yaataa yumbe di jox, ñun dañoo toggal ab quartier, ñun kay sunu kër dong la ñuy toggal di ko ree maire bi de, te maire bi seen goro la. Voilà, maire bi daal moo féex rek, maire bi voilà nee na daal ñun ñuy togg lu doy, voilà di ko jox muy saraxe daal. Voilà, nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, seen goro la ñuy waxtaanee, day am na ci jigéen ñoo xam fu ñu duggee ci kër rek wala rek ñu topp seen bànneexu goro, waaye dañ fay nekk di jëw seen goro, maanaam di jàppanteeg seen goro yeeg, voilà lépp lu seen goro yi def daal ñu saboote ko. Voilà, parce que ñoom ay xale lañ, xamuñu lu xew. Waaye fan la ñuy mujjee? Fa ñuy mujjee doy waar. Moo tax topp leen vidéo bi, vidéo bu am solo la te daw yaram, ndax ñett ñi moom xam naa ni fa ñuy mujjee moom du neex, parce que ñoom dañoo ñëw fekk maire bi bëgg lu baax lool, di saraxee ka joxe lépp ak ñam ak yépp, ñoom ñu bëgg caa xëpp suuf. Léegi fan la ñuy mujjee? Moo tax nañ xool ba xam kiy def lu baax ak liy def lu bon. Kenn ku ci nekk rek li ngay def ba xam dina mooy sa mbaggam déet. Voilà, fekk nañ maire bi nga xam ne lu baax dong la bëgg, ñoom ñi ñëw bëgg a tàqale koog maire bi ndax ci lu baax li muy dox. Gis nga fii la leen yedde ne leen dee leen togg lu doy. Voilà, samay dooma leen yor fii ci kër gi, da ngeen maa fekk may def lu baax, li ma leen wax di leen ko def, may seen kilifa. Waaye buy wax dañ koy déglu, waaye bu fa jógee ñu koy wokkante ak de xàqtaay ak naan li mu wax buñ koy def. Waaye li histoire bu daw yaram la, histoire bu neex la. Na ngeen ko topp première partie ak deuxième partie. Gis nga ci fi ñuy toggee fa leen di fekk, di leen xool ba xam li ñuy sóor doy na wala doyut, ndax maire bi bëggul rek moom di lekk di bàyyi ay dëkkandoom, bëggul di lekk di bàyyi maanaam ñi nga xam ne ni ñu ngi ci mbedd mi. Voilà, parce que saa soo lekkee bu suur jàppal ne am na koo xam ne lekkul ba suur. Moo tax am na ñoo xam ne ni chaque jour saa su nekk loolu la ñuy xalaat, lekk naa ba suur de, waaye xam naa ne am na ku nekk ci mbedd mii, ndeysaan xam naa ne bëgg naa lekk te amul lum lekk. Façon maire yi nag noonu lañ mel te bari nañ ci société bi, bëggu ñuy lekk bu suur. Moo tax dañuy bëgg di lekk lu togg lu doy, dañuy bëgg di togg lu doy. Bu ko defee rek ñu lekk ba ñi si des lekk ba suur, mooy tax ñoom bu ñu tëddee nelaw. Xam naa Waaw, xam naa ne deuxième épisode bi nag mi ngi ñëwaat. Bu ko defee rek ñu ngi ci ñëwaat ànd ceeg yéen, ngeen xam ba xam fan la ñetti jigéen ñii di mujjee seen goro bii. Voilà, kii def lu baax ak kii def lu bon. Kenn ku ci nekk conséquence ba nga xam ne nii moo la ciy fekk. Kan baax na ci kanam.